Mbokk yi, dal leen ak jàmm seen télévision majeure la RTS. Comme bés bu nekk si waxtu bi, ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Tàngaay bi nag dina desandi bu baax a baax si biir réew mi, rawatina si gox goxaan yi nekk si penku réew mi, gox goxaan yi nekk wetu Bakel ak Matam, foofu tàngoor bi dina fa tar lool. Wala suñu demee si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi, rawatina si Dakar. Dakar moom température yi nañ wàcc tuuti. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, nañ gis ne que asamaan bi dina néew ay niir, naaj bi dina génn bu baax. Wante suñu demee si bët saalum réew mi, foofu si ngoon si mun nañ xaarandi ay niir yi nga xamante ni jóge géej di wàlliyaan si gox goxaan yooyu lee. Suñu xoolee bu baax tamit si wetu géej gi, ñu ngi am toujours ngelaw géej bi nga xamante ni dina wàññi tàngaay bi si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Suñu demee si wàllum prévision tey si guddi, suñu xoolee bu baax suñu naataal bi, suñ ko méngalee ak lu ñu amoon démb, nañ gis ni que tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku, température yi yokk nañ tuuti. Suñu xoolee tamit si wetu tefes bi, nañ gis ni que température yokku nañ tuuti, mais température yi gën a néew nag foofu lañ koy gën a nattee. Suñu jëlee diggante Dakar ba Thiès, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré, 20 degré ak benn ñu ngi koy xaarandi si diggante Mbour ak Ziguinchor. Suñu demee ba Ndar tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak benn. Si biir réew mi nag nañ gis ni que température nañ dem ëpp 20 degré ak ñett. Suñ demee si diggante Kaolack, Kaffrine dem ba Tambacounda, ñu fay xaarandi 20 degré ak juróom benn, 20 degré ak juróom ñett ñu ngi koy xaarandi si Kédougou. Loolu nag dina waral ni que guddi gi dina tàng. Tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox goxaan yi nekk wetu Matam, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom ñeent. Suñ demee suba si ngoon si, nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax, rawatina si digg réew mi. Suñ demee si wetu tefes bi, foofu tamit nañ fa xaarandi ay niir si suba si, si ngoon si. Suñ demee tamit si bët saalum réew mi, diggante Kolda, Kédougou dem Tambacounda, foofu asamaan bi dina desandi ay niir. Wàllum température bi, nañ gis ni que tàngaay bi moom la ñuy gën a nemmeeku si biir réew mi. Suñu xoolee bu baax, ñu ngi am ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee. Ngelaw boobu nag dafa ànd ak tàngoor, tàngoor boobu nag dina yokk lu ñuy wax si tubaab sensation de chaleur. Suñu xoolee tamit nañ gis ni que température yi yokku nañ bu baax. Suñu xoolee bu baax suñu naataal bi, nañ gis ni que température nañ ëpp 40 degré dem 40 degré ak ñeent si booru Kaffrine. Suñu demee si penku réew mi nag, foofu la tàngoor bi di gën a tare, foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak juróom si gox goxaan yi nekk wetu Bakel. Suñu demee Matam nag, ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak ñeent. Wante suñu demee si sow réew mi, si gox goxaan yi nekk si wetu sow réew mi, nañ gis ni toujours que am nañ ngelaw géej. Ngelaw géej bi nag dina wàññi tàngaay bi, rawatina si Dakar. Dakar nag ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom. Kon mbokk yi, si tënk, ñu ngi xaarandi tàngoor bu tar si biir réew mi, rawatina si penku réew mi. Wante suñu demee si wetu tefes bi Dakar nag, tàngaay bi moom duñ ko sentir bu baax. Foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak juróom. Asamaan bi nag dina leer, naaj bi dina génn bu baax, wante nañ faral di am ay niir si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi ak si bët saalum réew mi, suñ jëlee suba si ak si ngoon si. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon xibaar, ñu leen di dox dig daje ba suba.